Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité politique, di leen defal lu ñuy wax round up de l'actualité, di ko tàmbali ci actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne tey son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na première sortie ci réewum Mauritanie, waaye dafay bàyyi benn coow li nga xam ne commencé naa yëngal ñu bëri, mooy lu ñuy wax la reddition des comptes, mooy maanaam lépp li nga xam ne rapport la mu tukkee ci li ñuy wax les corps de contrôle, moo xam OFNAC la, IGE, Cour des comptes, nañ ko wasaare. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy les futurs opposants, ñoom ñu ngi commencé di xatraayu. Ku nekk yaa ngi fëgg sa dënn, di tëkku, di wax ay wax yi nga xam ne daanaka li Olof Njaay di wax ne gaaw a saaga yàkkamti xeex la. Nañ tey rek, mbir yi dina leer bu soobee Yàlla. Waaye dafa benn coow li nga xam ne dafa commencé jib jëm ci ay ndaw yi nga xam ne dañoo nekk ci marché yi di liggéey. Ñenn ñi nag ñu ngi attaqué directement ki nga xam ne mooy meeru Thiès ba woon di Souley Diop ak Ousmane Sonko, di wax ne ñoom léegi dañuy garsa garsa ak ñoom. May xamal askanu Sénégal, moo xam patriote nga, moo xam foo munti bokk, nga nekk doomu réew mi, tubaab bi dafay wax ne on ne peut pas faire des omelettes sans casser des œufs, mooy maanaam kenn mënul def omelette doo toj nen. Dëkk bi buñ ko waree defar, dina am ay mbir yu bari nga xam ne dina suppeeku, te loolu foog nit yi war ko nangu. Ku yaakaar na la nga daan dundee ak na nga daan comporté, da nga daan def, da ngay continuer muy wéy, da ngay nax sa bopp. Mbir mi ñëpp lay concerné, moo xam Pastef nga bokk, moo xam Diomaye nga votel, moo xam voteloo ko. Bu ñu nee dañuy defaraat Sénégal, képp ki nga xam ne da nga nekk ci cadre bi nga xam ne c'était illégal, moo xam tablier nga, moo xam ambulant nga, moo xam ci da nga naan am sa magasin, nga jël trottoir bi, loolu yëpp jàppal ne mun naa suppar ñu ko saa su nekk, parce que bu ñuy defar, kuy defar, kuy ñongal ab dëkk, di nga laal ay tool, di nga laal ay mbir yi nga xam ne am na ña ca nekkoon, parce que loolu mooy defar. Amul benn dëkk bi nga xam ne dañ koy defar te du am lu ñu yàq, du am lu ñu suppar ñi, du am lu ñu changé. Donc yéen ñi nga xam ne askanu Sénégal ngeen, ndawu Sénégal ngeen, jàpp leen ne bu ñu waree defar Sénégal, lépp li nga xam ne jàpp nañ ne dafa bokk ci li koy gàkkal ak li koy gàllankoor, mooy maanaam lu ñuy wax occupation illégale de l'espace public, mooy maanaam fu neex waay sanc, fu neex waay lal taabal, fu neex waay trottoir ak talibeeg lépp. Loolu moom jàppale ne dafay deñ. Ngay jaay, ngay daan sa doole wala nga ñàkk bañ a daan sa doole, parce que ñu bëri dañu jàpp ne comme da ngay daan sa doole rek, am nga droit sanc fu la neex, toog fu la neex, def lu la neex. Wax bi nag du neex. Ñun utuñu ku ñu raay, utuñu ku ñu tagg, dañuy wax li nga xam ne moo nar a am. Bu ñu nee dañuy defaraat Sénégal, bu ñu nee dañuy jubbanti Sénégal, jubbanti boobu noonu ak jubal Sénégal boobu noonu, képp ki nga xam ne yow fa nga toog baaxul, fa nga nekk baaxul, wala waroo faa toog, yow parel ne di nga fa jóg, parce que loolu mooy defar. Tey bu ñuy defar, bu ñu bëggee defar ay autoroute yu bees, dina am tool yi nga xam ne nañ ko jël. Loolu mooy développement. Adduna bi, képp ki nga xam ne da ngay def transition, dafa am looy gañe, am looy ñàkk. Tey soo nekkee célibataire, da ngay dundee nu la neex, mais boo takkee soxna, da nga sañ-sañ yi nga xam ne da nga koo amoon di ko def, liberté yi nga xam ne da nga ko amoon di ko def, amatoo ko. Mooy maanaam am na kenn ki nga xam ne léegi yéen ngay bokkal néeg, yéen ngeen bokkal kër, kooku tamit dafa may àq ak ay yelleef yi nga xam ne da nga ko war a respecté. Li ci célibataire nekkul ci li ci marié. Donc bu ñuy wax développement, bëgg a sukkali mbir yi, foog ngeen jàpp ne pour ñu defar dina am lu bëri li nga xam ne la woon dafay wonni, te loolu nag dafay concerner ñëpp, mooy maanaam du patriote kese, mais képp ki nga xam ne doomu réew nga, citoyen nga, jàppal ne defar bu dalay laal. Parce que bu ñu nee fonctionnaire dañuy xëy heure, bu ñu nee képp ki nga xam ne da ngaa nekk ci administration, ngay def sa liggéey nu mu waree, jub, jubal, jubanti. Yow mii di citoyen lambda aussi, bu fekkee ne fa nga nekk nekkul yoon, yow tam jàppal ne di nga bokk ci lii nga xam ne dañ ko war a joyante ci réew mi. Parce que maa ngi dégg benn kilifa diine di wax ne am na lu mat ay kilifa diine dañ demoon uti sa passeport diplomatique bi, dañ ko lankal. Parce que bu ñu bëggee assainir, mooy maanaam lépp li nga xam ne jaarul yoon, loolu dañ cee war a taxaw. Képp ki nga xam ne da ngaa nekk référence, nga nekk modèle, dama koy wax ne leen quand on gouverne, on gouverne par l'exemple, mooy maanaam bu fekkee ne yow bëgg nga yëf yi dox rek, ñii nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi, ñooñu la sanction yi war a gën a tar seen kaw pour ñi nekk ci suuf du ñu rey si ñoom. Parce que bu njëkk ba dañ daan gis ne ñi nekk ci kaw, ils étaient des intouchables, mooy maanaam dee nga nekk ministre, dee nga nekk nga jege buur wala nga nekk xaritu buur, defal lu la neex, saagal commandant, saagal commissaire, dara du la ci fekk. Parce que même bu ñu la tëjoon kaso sax, ci saa si dañ lay ubbilaat bunt bi nga génne la, parce que am na ordre buy jógee ci kaw ne diw nañ ko bàyyi. Mais bu fekkee ne dañoo bëgg a joyante Sénégal, ñii nga xam ne ñooy suñuy kilifa ak kilifa bu mu munti doon, moo Xam diine la, moo xam aada la, moo xam cosaan la, ñooñu ñoo war a xàll yoon bi, ñooñu ñoo war a monter exemple bi. Maanaam ñoom bu ñu daan dawal oto te yoruñu permis wala ñu dawal oto bi nga xam ne amul kayit, nañ ko bàyyi. Xam ne tey képp ki nga xam ne kilifa nga, nga yor li nga xam ne warul daw wala amul autorisation pour daw, bu ñu si tegee loxo, intervention waratul am. Amul wax ne kii si njaboot gi la bokk wala kii si askan bi la bokk wala kii ci tarixa bi. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Loolu la ñuy wax justice sociale, mooy maanaam ñëpp bokk yem. Képp ki nga xam daal wàcc nga yoon, yoon dal sa kaw. Loolu la ñuy wax avancement ak progrès. Waaye bu fekkee ne am na ñi nga xam ne kumba am ndey, kumba amul ndey, wala ku nekk fa nga solo, fa nga bokk, dañ lay ràccal ay avantages yi nga xam ne ñeneen ñi ko amuñu ko, loolu mooy indi désordre bi, loolu mooy indi impunité bi, loolu mooy indi lii nga xam ne moom la ñuy joyanti depuis boobu ba léegi. Ma jóge foofu nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine moom jamono yi mu il a le vent en poupe ci occidentaux yi. Loolu def naa vidéo di ci wax. Te xam ngeen ne américains yi, ginnaaw bu ñu toogee lu mat at bloqué ndimbal li ndax sàkkuteefu Donald Trump, wax naa leen ne Mike Johnson bi nga xam ne moom mooy chefu Sénat bi dañoo jël décision pour débloquer ndimbal loolu. Waaye dafa mel ni ndimbal loolu c'est trop tard, ndaxte kii Dmitry Peskov nekk porte-parole Kremlin, moom dafa xamle ne même bu fekkee ne réew Amérique génne na ay milliards, du yàq dara ci lii nga xam ne mooy sàkkuteef. Te instant bi nii armée ukrainienne ñu ngi ci benn découragement bi nga xam ne mooy maanaam li ñu doon sàkkutee ci lépp li nga xam ne dafay jëm ci wàllu moyen, gisuñu ko. Dañoo joytu ndimbal, munition, ñoom ay pénurie yu bëree bëri bëri. Te avantage yi nga xam ne armée ukrainienne bu fédération Russie yàgg na ko am dañul, mooy maanaam soldats yi am na ko, munitions yi am na ko. Moom day dóor, xoolul, musul xool guerre bu civilisé. Si immeuble habitation, ci dëkkuwaay, ci auberge, ci gare, ci lépp lay dóor missile. Uteeg armée ukrainienne bi nga xam ne moom wax naa leen ne bu opération spéciale bi tàmbalee ba léegi, lépp lu muy def c'est des frappes chirurgicales. Tey laalaat na benn aérodrome ci Crimée bi nga xam ne yàq na fa ay système de moyen de défense russe. Waaye loolu gàllankoorul fédération de Russie, parce que wax naa leen ne armée ukrainienne toujours ay cible am dafay tànn ay fleuron, dafay tànn ay mbir yi nga xam ne ay mbir yu am solo la. Waaye loolu génneewu ko ci, ndaxte ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne am na ko ba mu lajee ci contre offensive am, gis nañ ne daal yaakaar mu ngi commencé tas. Ndéem occidentaux yi sax ñu ngi def seen kéem kattan, parce que ñoom li leen gën a sonal mooy hésitation yi nga xam ne dañu koy def. Emmanuel Macron jëm naa fippu naa non, léegi amatul ligne rouge, mais c'est trop tard. Ñu ngi ubbi seen usines yi, parce que am na usines yi ñuy ubbi yooyu yëpp balaa moom impact ay 2025 la, te boobu dina fekk mbir mi farankulaay. Te loolu ñoom maanaam instant bi nga xam ne ci la ñu waree jóg pour def mbir yi, ci lañ gis dafa mel ni yëfee dafa trop tard, parce que lii di armée bu fédération de Russie mu ngi ci benn vague bi nga xam ne vague bu extraordinaire la. Léegi nag pour tëj vidéo, parce que tey bëgguma koo guddal, ndaxte gis ngeen ne wax naa leen ne géopolitique bi dafa bëri ay développement, ndaxte Chine ak Iran ak Corée du Nord ak Russie ñoom dañoo déggoo ci benn mbir. Tey fédération de Russie fax tax na ba Corée du Nord sanction yi nga xam ne dañ ko doon yëddu di ko saytu, tëbal nañ ko. Léegi amatul lenn li nga xam ne dañ koy yëddu ci jëm ci wàllu surveillance bi nga xam ne dañ ko doon dem ci wàllu sanction yi. Te loolu mu ngi ciy gërëm xaritam Vladimir Poutine bi nga xam ne bay na ci waaram. Te xam ngeen ne Chine aussi mu ngi jàppale fédération de Russie jëm ci maanaam lépp li nga xam ne da koy gàllankoor, mu ngi taxaw ci wetam. Te ñoom ñëpp axe bii nga xam ne mooy axe régime autocratique yi, ñoom bu ñuy wax solidarité ak dogu pour taxaw pas-pas def ko, wane nañ ko. Auto occidentaux yi nga xam ne division day am si ñoom, parce que wax naa leen ci biir Union européenne am na ay occidentaux yi nga xam ne si ay xaritu Vladimir Poutine lañ, Viktor Orban, président Slovaquie, ak même ba ci Donald Trump ba sax moom dafa neexoo kii nga xam ne mooy kii di Vladimir Poutine, ba wax na ne moom bu ñu ko falee njiitu réew ci 24 heures dina régler coow li. Léegi nag dafa am benn mbir bi nga xam ne dama koy waxaat ñii nga xam ne ñoo may suivre. C'est vrai que ne commentaire yi bëri na, saaga yi bëri na, dingat yi bëri na. Man nekkuma fii pour di wax lu neex nit wala lu nit bëgg a dégg. Dama leen di wax benn wax: réewum Chine liggéey lu mu liggéey ba nekk deuxième place mondiale ci classement àdduna bi, mu nekk à quelques encablures pour maanaam jël déjjati place bi ci réewum Amérique. Mu ne moom bu liggéeyee ba war a mën a déjjati réewum Amérique, day jël place bi yët ko fédération de Russie bi nga xam ne sore na ci classement bi, parce que wax naa leen ne bu ñuy xool classement par PIB, réewum Russie sore na ci. Ku yaakaar nag Chine moom day bay waar pour mën a bu paree mu jël place bi ne ko Vladimir Poutine, yow yaay guerrier bi, yow yaay ñoom occidentaux yi, yow laay jox nga diriger nouvel ordre mondial bi, yaa ngi nax sa bopp. Yeewu leen, Chine boppam lay liggéeyal. Les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Chine la muy bay waar di jàppale fédération de Russie yëpp, di jàppale yeneen réew yi yëpp, boppam lay jàppale. Te nit ki du taxaw di liggéey ba nga xam ne tuuti moo ko desee mun jël première place mondiale bi, mu ne da koy yekkale keneen. Bu fekkee ne da ngeen yàpp ne Fédération de Russie mën na jiite nouvel ordre mondial bi ak compétition bi nga xam ne Inde mu ngi koy def di béy waaram ak yeneen réew yi. Da ngeen di nax seen bopp. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon.